Ni sax le premier ministre ma nga Passy. Le premier ministre du Sénégal mi ngi Passy, Ousmane Sonko.
Homme politique nag.
Déglu leen.
Homme politique nag, bu dee dëgg-dëgg homme politique la, lenn rek la am, mooy kóolute. Homme politique, boo demee ba askan wi rocci kóolute gi ñu am si yow, dara deseetu la. Kóolute googu nag ndénkaane la, ndénkaane goo xam ne yemul fii ci àdduna. Bés bu ñu demee taxaw suñu kanam borom, dinañu ne yow, 18 millions de Sénégalais yi la wóoloon ba dénk la, naka nga def ak ñoom? Ka cay jullit, ka cay catholique, ka cay mankaañ, ka cay olof, ka cay tukuleur, ñoom ñëpp sénégalais lañ. Naka nga defoon ak ñoom ci confiance boobu ñu amoon ak yow? Naka nga doxalee woon confiance boobu? Moo tax Yàlla ne ñu nag confiance dañ koy delloo. Ndax lan? Ndax innal ahda kaana mas'uula. Confiance biñ la dénk, ñoom gëm nañ ni politique mbirum àdduna la.
Jeexul.
Moo tax mun nañ ci wax lu dul dëgg, mun nañ ci jël lu ñu moomul, mun nañ ci comploter nit, mun nañ ci rey nit. Suba ba ngoon jot ñi ngi wër fu ñuy njabare, parce que jàpp nañ ni politique mbirum àdduna la. Amul lu gën a nekk mbirum àllaaxira politique. Nit ñi wóol la, dénk la, nga war leen. Xadis bi dafa ne kullukum ra'in, kenn ku nekk ci yéen sàmm nga. Ki ñu dénk kër, sàmm nga ci biir kër gi. Ki ñu dénk commune bi, sàmm nga ci commune bi. Masa ku ñu dénk réew, sàmm nga ci réew mi. Bés boo taxawee kanamu borom bi, dina la laaj: est-ce que chaque décision boo mus a jël sa bureau, da nga ko jël dans l'intérêt du pays, wala da nga doon sàmm sa intérêt, wala intérêt ay lobby, wala dañ laa wañ sa loxo imposer la nga def? Moo tax du lu tuuti. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mais damaa bëgg Waaw, damaa bëgg wax rek ni le premier ministre Ousmane Sonko ma nga Passy.
Da nga koy boobu da nga koy téye.
Pour yéen ñiy laajte kan laak mënul ne ma nga fa actuellement nii may wax ak yéen, jógewu fa sax, mi ngi foofulee ca Passy ci 1er janvier bi. Moom nii la ubbee atam. Ñëwal ci Daouda.
Bon, xam nga, man xamoon naa ne jot naa information aussi. Le premier ministre Ousmane Sonko dafa demoon Passy. Passy nag, ko fa nekk Baye Niass. Baye Niass am direction buñ ko dénk. Et mu nekk nit koo xam ne jàmbaar la ci projet bi. Damay ñëw ci mbirum forme ndax balaa ñu ñëw ci dossier boobu. Boo déggee démb, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa def discours à la nation. Oui, moom moom moomee 31 décembre. Comme nag bon, certes Ousmane bu koy defit dina ko tey woo ko du ko tey, réussiraat na coup politique, mooy remontada par rapport ak ci communication à travers ci benn membre Pastef di Baye Niass, bokk organiser benn journée culturelle ca Passy. Invité nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Invité boobu, boo déggee Ousmane moo ngi naan: "Yow dama laa war a jox carton rouge." Waaw, carton rouge bi nag ak démb am na koo xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lañ doon jox carton rouge, c'est-à-dire carton bi buñ la ko joxee rek mooy li nga def baaxul, genre xeetu communication la. Maintenant tey lan la Ousmane réussir? Ndax Mbàkke fii laa bëgg nga jox ma bopp. Ousmane réussir na def li ñu naan remontada ci communication, c'est-à-dire mooy le discours de Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ca 31 décembre bi dafay fay tey discours Ousmane Sonko moom la ñuy bàyyi xel. Ousmane moo ngi mën a am discours boobu à travers ci kennam di Baye Niass par rapport ak ci journée culturelle bi mu ko invité. Ousmane benn def na remontada par rapport ak ci communication, waaye beneen bi aussi ci politique. Parce que boo delluwaat ci élection législative yi, nga xool zone Fatick bi, Foundiougne bi noonu, am na benn waay, si je ne me trompe pas, bu amoon base foofu ba gagné ko. Ba gagné ko. Maintenant Ci côté politique aussi, Ousmane dem na di dooleel Baye Niass ci Passy. Beneen par rapport ak discours Ousmane Sonko, moo ngi yëkkati ay kàddu yenn yi nga xam ne moo ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne moo ngi jàppale ki nga xam ne moo di Baye Niass. Maintenant nag, ndax fii laa bëgg nga may jox bopp tuuti rek, maanaam foog nga comprendre. Ousmane dafay politique, mais politique bu civilisé, politique boo xam ne tey réussir na ci côté communication. Discours Bassirou Diomaye Diakhar Faye dootoo ko déggati, 31 décembre dootoo ko déggati. Wii, xam nga Ousmane bu génnoon wax ñu ne ko da ngay xëccoog Bassirou, waaye ku mel ni Baye Niass bu organiser benn événement invité ci Ousmane, Ousmane am na sens faire face ak peuple bi dem. Mais bi mu demee dafay tenir discours. Discours bi Ousmane Sonko tenir nag nekkaat na discours boo xam ne waxtaan ak jeunesse bi. Oui, et ndax ma jàpp ne Sénégal dañoo am lenn loo xam ne xamuñu ko. Ji nga bu ñu Yàlla mayee ñu mel ni comme Ousmane, même loo àndul ak moom, Ousmane mën na faire face ak les Sénégalais, wax ak ñoom. Dégg nga mu wax ci mbirum Barça wala Barsax. Ousmane bu ñu ko utiliser mën na convaincre jeune réew mi yépp ñu toog fii liggéey. Mais beneen, Ousmane tey dafa génnewaat discours radical bi, benn wax fan la ñu jëlee réew mi ak fan la ñu andi réew mi. Waaye beneen bi rappeler que du mës a nangu, maanaam moom nguur sonalu ko, mooy de du nangu kenn koo xam ne day luubal alalu réew mi. Tey Ousmane aussi defaat beneen réponse politique, mooy moom poste premier ministre tënku ko, c'est-à-dire boo amee lenn loo xam ne da ko war a wax, da koy wax. Li ni mel ma jàpp ne tey indirect, xaw ma, maanaam xaw ma, bon, en tout cas Baye Niass defal na occasion le premier ministre, le leader du parti Pastef, mu def remontada par rapport ak ses communications. Maintenant da ngay seetlu ñaar discours Ousmane ba ñu xamoon démb, moom ngay xam ba tey. Ka nga xam ne dafa radicaloon, moom nga am ba tey. Ka nga xam ne tey nekkul di chercher de midi à 14 heures, bu baree wax lay Sénégalais di wër, mooy kooku nekku fa. En tout cas jàpp naa ne yërëm naa Diomaye tey, yërëm naa Diomaye, yërëm naa ñi mu àndal, parce que waxtaanu démbam dootul feeñati, waxtaanu Ousmane mooy feeñ. Te waxtaanu Ousmane boobu dañ koy maanaam relayer maanaam ci réseau yi. Beneen bi mooy discours ba ñu xamoon ci Ousmane, mooy buy wax ak Sénégalais du maslaaw. Ousmane boobu ñëw na dans ce cas, teg na benn pas. Après nag ma ñëwaat, nga mayaat ma tuuti ci li mu waxoon, après ñu ñëw ci loolu, ndax point dañ koy defal point spécial.
En tout cas, daal yéen ñi nekk di ñu suivre, je vous rappelle juste que actuellement le premier ministre du Sénégal ainsi que le chef de file des Patriotes, Ousmane Sonko, est actuellement à Passy ci Baye Niass. Baye Niass nag, comme ni leen ko Daouda waxee, nekk na ab patriote bu ñëpp gis taxawaayam, nekk itam meeru Passy boobule. Léegi nag moom Baye Niass, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati woon ca la ñuy ñëwaat, ndax extrait bi mooy extrait bi gën a marquant ci wax ji nag.
Homme politique nag,